Génne muurum koor dafa am waxtu. Waxtoom mooy nit ki génne muurum koor njëkk muy dem ca jullikaay ba. Nettali na ne Usmaan ibn Affaan dafa fàtte woon a génne muurum koor njëkk muy julli ji, mu def kafaara goreel ab jaam. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, mu ne ko: yow mi Yàlla yónni, dama fàtte woon a génne muurum koor njëkk may julli ji, ma def kafaara goreel ab jaam. Yonent bi ne ko: yow Usmaan, doonte goreeloon nga 100 jaam, du tax nga am tiyaabay génne muurum koor njëkk ngay julli ji. Kon muurum koor, dëgg-dëggi muurum koor ak am tiyaabaam mooy nit ki génne ko njëkk muy julli ji te jox ko ña ko yelloo, ngir ñoom it ñu mën a waaj, mën a feetu ca bis ba, yëg ne bis ba bisu feet la, yëg ne bis ba bisu feet la, naka ñépp yi defe. Nettali na jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne joxe muurum koor, maanaam koo xam ne joxe na muurum koor dana am fukki yëf. Ba ci njëkk, danañu laabal yaramam ci ay bàkkaar. Ñaareel ba, danañ ko goreel ci sawara. Ñetteel ba, dana mujj kooram googee ndilu nangu. Ñeenteel ba, dana waral dugg àjjana. Juróomeel ba, dana génn ci bàmmeelam di ko mucc ca ya nekk ca bàmmeel, mooy sax yi lekkeek mbugal yaag fitna yaag yépp rek, yu génn ci bàmmeelam lay doon ku ca mucc. Juróom benneel ba, danañu nangu la mu jëf ci aw yiw ci at moomee, maanaam jëfi yiw yam jëf ci at moomee yépp rek dañ koy nangu. Juróom ñaareel ba, yonente bi nee day waral ëllëg yowmal xiyaam mu ràmm kookee. Juróom ñetteel ba, buy jéggi siraat day gaaw ba mel nag melax. Juróom ñeenteel ba, day diisal balaasu yiwam. Fukkeel ba, Yàlla day for turam ca diiwaanu way texee di ya. Kon fukk yooyu yonent bi ne ku génne muurum koor dana ko am, ku joxe muurum koor dana ko am, benn bu ci ne rek jar na joxe muurum koor. Muurum koor nag joxe ko tiyaabaam di lu rëy rëy rëy. Bu demee ci hadiis, waxaala alayhi salaatu wasalaam: man uxtiya sadaqatul fitri kaana lahu bi kulli xabbatin yuxtiha 70,000 xasrin tuula kullu xasrin ma bayna al masrixi wal maxribi. Yonent bi nee na ku joxe muurum koor, fepp wu ci ne Yàlla dana ko ca jox 70,000 yi njëndi. Njënd bu nekk dana gudde ne diggante penku ak soowu. Kon mbokk yi, joxe muurum koor tiyaabaam lu rëy rëy la ak fayam lu rëy la. Dangay xool benn kilo ceeb rek ñaata fepp la. Kon boo joxee 4 kilo moo kon fepp wu ci nekk bu la ci Yàlla joxe 70,000 njëndi. Njëndi mooy dëkk bu mag, njënd bu nekk rek guddeen diggante penku ak sow. Kon loolu nu mu toll, kon Yàlla rek moo ko xam. Ba tey bu weeru koor jàllee 6 fan ya ca topp muy weeru korite, woor ko moom it daa am tiyaaba ju rëy rëy rëy. Xani nabi alayhi salaatu wasalaam annahu xaala: man saama ramadaana summa atbaxu sittan min sawaal kaana ka siyaami dahri kulluhu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku woor weeru koor toftal ci 6 fani korite mu woor ko, mel na na ko woor diirub jamono bépp. Wa fi riwaayat uxra axtaahu llahu taala sawaaba sittati anbiya, awalahum aadama alayhi salaam, wa saani Yusufa alayhi salaam, wa saalis Yaquba alayhi salaam, wa raabihu Muusa alayhi salaam, wal xaamisu Isa alayhi salaam, wa saadisu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Wallahu a'lamu bisawaab. Ba tey nekk na ci beneen nettali, yonente bi ne Yàlla dina ko jox tiyaabay 6 yonente. Ko njëkk ci ñoom mooy Aadama alayhi salaam, ñaareel ba Yusufa alayhi salaam, ñetteel ba Yaquba alayhi salaam, ñeenteel ba Muusa alayhi salaam, juróomeel ba Isa alayhi salaam, juróom benneel ba Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nag moo xam ak Tiyaabaam ca dëgg dëgg dëgg, maanaam ak fayam ca dëgg dëgg. Kon yooyu yëpp rek yoo xam ne yu bari yiw la, Yàlla nañu Yàlla nangu ci barke Alxuraan.